Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.
Kon mbokk yi ñu seetaan ci les arènes, gis ngeen ndekki royal, ndeysaan. Gis nga Baye Mandione laay, xam nga ëxlu laayeen. Baye Mandione tey ndekki bii lañ ko teeroo fi nga xam ne moom mooy Touba Mbacké. Gis nga taabu affaire bi koñ ba koñ la, dañ ko drainer koñ ba koñ. Ah, mu mel ni kon Sénégal li ñuy wax rek benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Baye Mandione ku ne xam na ne taalibe Maam Limaamu Laay la, ñu tudde ko Seydina Mandione Laay, mu jóge Dakar. Mu jóge Dakar moom Baye Mandione en tant que Seydina Maam Limaamu ñëw tey ci bésu Xaadim Rasul bi, mu ne kaay leen sant le ma Yàlla, ñu defaral ko, tegal ko ndekki bu mel nii, mu mel nii. Ah, macha Allah, mu ànd ak rakkam Baye Mandione Junior. Ah, Momadou Moustapha moo leen defal lii ci fi ñuy wax Kër Ñang. Defe naa Kër Ñang la fii ñu nekk, gaar bu ndaw. Ah ok, waa gaar bu ndaw. Lamine sax maa ngi ko fi gisaale ak caméramanam bi Momo. Ah, Baye Mandione ne fii du gaar bu ndaw.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax rek. Julliwaat Seydina Muhammad alayhi salaam, di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Vraiment lii rafet na te kër diine yi li ñu xewle léegi dafa am solo. Bu Cheikh Ahmadou Bamba xewlee, ñëpp ay daw ñëw. Doo xàmmee murid, doo xàmmee tijaan, doo xàmmee xaadir, doo xàmmee ñeseen, doo xàmmee kenn. Loolu day loo xamante ni wax dëgg Yàlla li gars yi naa union fait la force. Ah, yaa ngi dégg, loolu am na solo parce que am na ay ñu taxaw te instant bii nii di sonal këri diine yi, di leen ngañ guddeeg bëccëg. Mais nag lii moo koy faj: bu këru diine kenn ku xewle rek, ñëpp a bàyyi seen yitte ñëw teew. Te yaakaar naa Touba ku fi ñëw da nga fay ñëw pour raxas say bàkkaar. Da sëñ Touba kee mën a Yàlla suñu borom la, Yàlla suñu borom moo nu ko jox ñun waa Sénégal. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man ku ma xam-xam ne Seydina Limaamu laa gëm tey, moom laa gëm ëllëg. Yàlla ma ci rey ci gëm ko, Yàlla rey ma ci dekkal ko. Mais sëñ Touba ñu ñëppaa ko moom. Du ma nangu nag kenn gën maa bëgg sëñ Touba, du ma nangu kenn gën maa bëgg Maam Alaaji Malick, du ma nangu kenn gën maa bëgg Baay Ñas, du ma gën a nangu kenn bëgg maa Ibrahima Fall ba ci Cheikh Cheikh Sadou. Maanaam képp kuy yëngu ci wàllu diine Sénégal rek, sama xol bi def naa la si biir. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, vraiment di gërëm Lamine, xam nga Wally TV yëpp. Ma àndaa suma rakk ñëw fii muy Baye Mandione Junior, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Nga tamit Babacar mu ñu lay ziar bu baax a baax, di ziar Momo, xam nga gars yëpp daal, vraiment ñuy ziar ñëpp, xam nga di kontaan bu baax nag ci nga xamante ni moo waral lii. Wax dëgg Yàlla, muy borom kër gi muy Mouhamed, ah Momo, Yàlla ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Lu sëñ Tuubaa la waxoon rek, loo def tey rek bu subaa nga am lu ko ëpp. Li mu def tey bu beneen yoon ne Yàlla na ko Yàlla sama borom ful mu doon ay milliards ci moom, ci barke sunu maam borom Touba. Ñuy kontaan bu baax.
Mais ñoon dinaa la laaj ba maanaam nga ñëw ñu teeru la nii ndekki añ jotagut te suba la màggal, màggal gi sa jotagut, suba la ñu teeru la comme ndekki bu mel nii. Xanaa kon gars yi moom fi ñu nar a jëm ak yow dina doy waar de.
Da nga naa ñu teeruñu, du man rek de. Sëñ Touba ñëpp la fi nekkal. Xewal gi xewal ak ñëpp la, du xewal ak Baye Mandione de. Danaa ñu teeruñu. Waaw, te avant première la, suba la final bi. Man nga damay ragal bu ñuy ñibbi moom ñu yab ñu suñu saret yi rek.
4 4 benn radis ak i bagage ko.
Dana war daal. Mais mbégte la nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, sunu maam borom Touba, Yàlla na Yàlla sama borom yokki leeram, taas nu ci barkeem. Sëñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla oyofal yan bi ci kawam, màggal gi oyof tol ci moom. Lépp doon mbégte képp ku déplacé wu ak foo mën a jógee ci àdduna ñëw fii. Yàlla na Yàlla sama borom faj sa aajo, tegg la xat-xat gàllankoor yëpp, dafa ñëpp gudda fan wu yaram, barke maam borom Touba.
Sax am na foo dugg boo gisee des fois ñuy ŋàññi kilifa diine yeeg yooyu, loolu en tant que sénégalais bu dëkk ci Sénégal gii.
Dëgg la de.
Alboury jëlal bu
Ma léegi.
Bàyyi bu na.
Xale yi jël seen wey pose ko nii fi mu ne nii, ndawal li dañ koy raay rek.
Moom it moom daa lekk ba jaaxaan. Li nga lekk daa ëpp de. Moo di gàcce la.
Lekkagul kii, sangoogul, muy soog a yegg.
Maa génn mu sangu.
Non, sangoogul, moo ñu dawalal ba ñu yegg si.
Yàlla suñu borom may, kenn mënu ki dara, wallahi kenn mënu ki dara, day gën a jëm ca kanam. Li sëñ Ablaye daan wax ne yoonu sëñ Tuubaa mbubbam liir la, saa wu xëyee day màgg. Mbubbam liir, waaw. Xam nga sa doom boo koy yoree muy ab liir, saa woo xëyee da ngay changé mbubbam, day gën a jëm kaw rek. Loo xam nag yàlla moo ko fi teg, mënoo ki dara, no maanu ci. Mais def ci dëkk bi sonal nit ñi naa ay màggal ku yàggal yàlla war a màggal ak nangam, mais sëñ Tuubaa dafa liggéeyal yàlla suñu borom. Yaa ngi dégg de, yàlla suñu borom fay ka muy sant yàlla. Sant yàlla gi muy sant yàlla mooy ñëw leen sant la man nag muy màggal gi. Mais ñi taxaw di ngeen màggal dañuy sonal seen bopp rek. Ba màggal gi am boobu judduñu, dañ seen bopp la ñu sonal. Tiwaawoon bu jotee kenn mën la fexe fexe ba nit ñi duñ dem, du dem sul gàmmu ji. Yaa ngi dégg, appel bi jotee kenn mën la fexe ba nit ñi duñ dem Yoff. Kon nag ñiy wax nan noppaliku, na ku ne lakum diinakum waliya diini, na ku ne jàppal la nga yor, bàyyi ak sa morom la mu yor. Mais nag ñun jullit ji suñ biir am ñoo xam dañoo rax di woote wu jullit di nga ñe suñ kilifa yi diine, loolu dafa ñaaw torop. Te instant bi internet bi muy bëgg a yàq dëkk bi. Léegi ñu war la wax rek ñooy wax. Dangay gis ku yarab sikkinam ba mu gudd mel ni béy, kenn du xam lu muy nural, nekk ci télé bi di ngeen maam borom Touba, bu subaa mu ngi ci Seydi Maam, ginnaaw subaa mu ngi ci maam Alaaji Maalik, ginnaaw subaa mu ngi ci Baay Ñas. Loolu dafa ñaaw. Looy dégg, mais mooy li ma wax sànq rek, nañ ko kal fii rek, képp ku xewle rek ñun ñëpp ñu màbb demandoo fa. Bu yàggee nañ tëj seen i gémmiñ te xam ne yàlla suñu borom moom sa waay aw yoonam kenn mënu ci dara. Maam borom Touba nag, yàlla na ko yàlla sama borom defal ay leer, taasu ci barkeem, yàlla faj ci aajo yi ci barke Sëñ Touba. Jërëjëf.
Mu mel ni ba tey Baye Mandione rakkam la àndal, ah Baye Mandione senior, mbër yaa ngi si affaire yi de.
Waaw Babacar, gis nga de.
Faale ni ñan moo leen di summi?
Faale ni ay ndooyeen, ay ñàngeeg yooyu noonu.
Mbaa bu la ndooyeen yi gisee dina.
Nekkuñu fi moo tax.
Li nga tiim nii xanaa lii de moom xéewal la de.
Waaw, ay croissant la rek, xam nga. Pour ubbeeku.
Ubbeeku la.
Waaw, xam ne Sëñ Tuubaa moom bisam moo mel nii. Amul dara lu ndaw. Waaw, moo tax ñu ñëw màggal si rek.
Ndeysaan, nga ànd ak sa mag, sa kilifa Baye Mandione.
Waaw, gis nga moom fu muy dem day ànd ak man, xam nga. Yaa ma gën a xam. Moo ma ne dem màggal, ma ne gën dem, te man am kontaan de la ci am daal. Waaw, ndax man mosuma tardé màggal bi ma demee ràññee ba xàmmee ba léegi.
Ndeysaan, mosoo ko tardé?
Non, bi ma xàmmee ba léegi. Gaa laayeen la, mais dama bëgg sëñ Fallou sama xol. Waaw, looloo yoo ko tax ma ñëw pour dem barabam di ko def ziar ko. Xam nga, ñaan fa sama soxla. Yooyu gën a yokk tax daal may ñëw màggal.
Waaw. Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, gis nga àdduna moom nii la.
Waaw.
Ñii dañoo woote ngir yàlla. Mag ñi dañoo woote, mag ñi réeroo ñu, nit ñi ñoo réeroo nii rek. Mais kilifa diine yi réeroo ñu. Ndax boo demee Yoff, ku si mel ni Baab Laay Caw, kilifa diine yëpp la tuddee doom.
Waaw, loolu am na.
Waaw, wala wax ne àdduna amul solo.
Te Mbàkke laay gis naa ko fa.
Te àdduna yàggut. Kenn dundatu fi 100 ans. Moo tax lépp looy def na rafet.
Na lépp rafet daal.
Na nice billaay.
Am na solo, rafetal gaa gën. Kon léegi ñu dem ci ndékki gi, yow mi nga xam ne yow yaay jibi, mu mel ni affaire yaa ngi noonu. Gars yi daal ñu ngi jël affaire yi moom, ñu ngi koy jël normal de. Waaw, ñu ngi ci raisin ji, ñu ngi ci orange yi, ñu ngi ci pomme ji, ñu ngi ci boisson yi. Ndax bii defe naa man ak yow ak Lamine, defe naa ñetti ginaar lañ ñu tegal ñun trois personnes, ñetti nit ñetti ginaar. Ah, mu mel ni kon lii yëpp xéewal la. L'islam nag il faut ñu nangu ko ni Lamine, l'islam dafa am feet. Amul lu amul feet ci àddina. Defe naa ne tabaski feet la ci diine l'islam, dañuy rey ay xar, sol lu rafet. Korite feet la, dañuy sol lu rafet, rey. Yaa ngi dégg? Kon yëpp nag feet la. Kon nag dañuy sant yàlla bu baax a baax, ndax yàlla moo ne sant ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ba ma dolli leen. Kon defe naa nag boo ñaanee ba jàpp sunu borom bi may na la, nga di ko sant nag, boo koy sant nag, Cheikh Saliou Mbacké dégg naa daan na wax ne ak cant ak puukare li leen wuutale mooy yéene ja. Nee na booy sant mën nañoo dem ba jaawale ko puukare, waaye yéene ja mooy doon différence ba. Kon yàlla nañu yàlla dimbali niru puukare, waaw, da doon ak cant balaa mat niru puukare. Wax jërëjëf Lamine, waaye la leen di wuutale mooy yéene ja, aniyatu yéene, yéene daa am solo. Yaa ngi dégg? Kon daal Cheikh Ahmadou Bamba, maam Alaaji Malick, maam Limaamul Mahdi, Maam Baye Niass, maam Bou Kounta Ndiassane ak ku mën a doon, ba ci suñ mbokku chrétiens yi, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ak képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, sa bés bi bokk nga ci biir. Ndax ana muridullahi la wax, jàmm na ma dem ci suñu borom, ci ñu fa lañ jëm. Yàlla na nag buñ fay dem yóbbaale njéggal ak yërmande, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gaa yi, ba ci kanam, incha allahu rabbi.
Le 5 février 2023 ca arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir te ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan ngeen baaw fi la jaar.